Sonko, un des opposants sénégalais, a instigé et provoqué de violents troubles pour rejeter la décision de justice, alors même qu'il avait délibérément refusé de comparaître pour se défendre. À son appel, des bandes organisées et armées ont semé le désordre, la violence et parfois la mort. Elles ont détruit et saccagé les biens publics et privés.
L'honorable député, defe naa fu ngeen musoon jaar ba ci Parlement européen ne ay terroristes lañu, ñun war ngeen fa jaaraat ne ah, terroristes yi de ñoom laa jàkkaarlool Sénégal assemblée, dóoruñu ma, taaluñu ma, tëjuñu ma kaso. Ndax bi ngeen koy wax, yéen xam, yow xam nga ni man duma terroriste te xam naa ko. Yéen a defoon une politique de répression que vous-même vous aviez exécutée sans état d'âme, qui a valu énormément de dégâts à des jeunes citoyens sénégalais, dont certains sont sortis avec des traumas. Aujourd'hui, si vous vous érigez en chantre de défense de je ne sais quelle cause, je crois que démb soriwul.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Tey mënumaa nuyoo parce que il faut ngeen jéem a comprendre sama ñàkk nuyoo gu metti gi ma ñàkk nuyoo. Yedd nañ ma fu nekk, samay waajur woo nañ ma yedd ma, samay sëriñ woo nañ ma yedd ma, samay ami d'enfance yedd nañ ma, ku nekk wax na ma neel Moussa, naan ma Moussa del nuyoo, mais ngeen jéggal ma ko, mënuma di nuyoo parce que réew mi li fi xew yéen xam ngeen ko. Lii naka laa ko mën a boolee ak taxaw fii di nuyoo? Mais il faut aussi dire la vérité quand même, lii mënuma kaa booleeg nuyoo. Je suis désolé, je suis parfaitement désolé, hein, parce que voilà quoi. Yow Aïssata Tall Sall, yaa fi nekkoon ministre de la justice, garde des sceaux, yàggul dara, yàggul dara nga doon dem di wër ci àll bi. Xam nga nag man boo xawee nekk mag, nga mat ma yaay wala nga mat ma papa, yow rusoo sa bopp, jombale woo sa bopp yenn yi ba tax nga wër ci àll bi di waxal nit ki lu dul dëgg. Yenn saa yi damay bëgg di wax mooy ni nga xam ne noonu la amee, parce que li nga doon wër di ko def ñëpp xam nañ tur bi, maanaam di wër di waxal nit ki lu dul dëgg. Xam nga rek dama ko rafetal nii parce que xam naa ne am nga doom ju ma mag, xam naa ne am nga doom ju tolloog man, yooyu yëpp daal maa ngi ko ci soodu. Ma xaw a am kersa tuuti ci yëkkati kàddu gi nga xam ne moom mooy li nga def, ma tudd ko, mais wax dëgg Yàlla war ngaa xam ne la nga doon wax du dëgg. Waaw, nga baal ma nag, mais la nga doon wax moom du dëgg, ndax wër gi nga doon wër ci occidentaux yi naan leen Seydina Ousmane terroriste la, daa bëgg a taal dëkk bi, daa bëgg a yàq dëkk bi moom ak ñamu àndal. Tey Seydina Ousmane moom moo nekk premier ministre bu Sénégal, te comme ni mu la ko waxee rek, taalu la, bundu xatulu la, tëju la, yàqu sa alal, tojul sa vitre oto. Te nag bu dee ay terroriste dëgg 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 dëgg, yéen a ci gënoon a jekk, parce que jëfi terroriste dëgg ngeen doon jëf. Xam nga jàpp nit ki di ko barricade, du génn këram, bu génnee ngeen toj otoom, di ko sànni ay grenade lacrymogène. Am na bis boo xam ni jour boobu dafa ma metti ba tey jii, ba tey jii nii jour boobu dafa ma metti. Xam nga mooy ban jour? Jour bi Ousmane Sonko bi ñu defee suñu meeting bi fële Parcelle, terrain Akapes, terrain Akapes, ñu def suñu meeting ba pare, Ousmane Sonko di ñibbi. Ousmane Sonko Parcelle lañ tàmbalee ak moom, maanaam terrain Akapes la force de l'ordre yi tàmbalee ak moom, di ko gazé ay lacrymogène, di ko gazé ay lacrymogène ba biir kër cité kër góor gi. Maanaam Ousmane Sonko bi mu duggee ci mbedd mi nga xam ne moo jëm ci biir këram, mbedd boobu fi la lacrymogène yi doog a arrêté. Te Ousmane Sonko deful dara lu dul ñëw tax def discours am di ñibbi. Maanaam jour boobu bokk na ci jour, xam nga gis naa fi jour yi ñu tojee ay vitre am ak jour yëpp, man jour boobu moom gën a métti, parce que maanaam tooñ gu franc grave noonu, tooñ doomu aadama, tooñ gu méttee méttee métti gi ngeen nekkee woon di ko tooñ booy, di tooñ ay njabootam, di jàpp, di tëj, di rey, xeet bu nduxataal bu nekk ngeen def ñu ko, ngeen def ko suñu waa ji. Yéen bu ñuy wax ay terroriste kay, yéen yu mag yi.
Yéen yéenay yu ponkal yu mag a mag a mag a mag yi. Ñun dañoo waroon wër wax wër wër àdduna bi di wax yéen yéenay ñooñu, mais yéen defatuñ ko. Malgré tooñ yi ngeen ñu fi tooñ yëpp, ngeen wëlbati ko waa di wëraat ci àdduna bi di ñu juñ ay terroriste ba noppi jàpp di tëj. Buñ leen waxee ngeen ne ñi ñu jàpp tëj ay force spéciale lañ, naan ay commando lañ. Moo tax Assane Mesere bi ngeen libéré booy yi wax na, nee na ñun fi mu toll nii nekkatuñ ci sécurité parce que état bi dañoo bàyyi ba ñëpp tëdd, ñu bàyyi si force spéciale ak commando yi ñu tasaaroo si biir dëkk bi, libéré ñëpp. Xam ngeen ne loolu cohérent wul. Mënoo jàpp ay nit jiñ leen lu toll noonu, xeetu moo bu nekk nga teg ko seen kaw, nga wëlbati ko xëy suba ne da nga leen a gracier ñoom ñëpp ci réew mu normal. Loolu nag ay fen la de. Ngeen baal ma nag, mais képp ku doon wër di ñu jiiñ loolu da ngay fen. Waaw, képp ku ñu ko jiiñ rek da nga doon fen. Mais xam nga ne li ñuy jiiñ nii duñu ko. Yow mi ñu koy jiiñ yaa ko. Waaw, parce que nag naafeqisme gi nekkoon ci réew mi ba léegi moo fi wéy di nekk. Doo rus, maire, yow doo rus, yow doo rus nga jàkkaarloo kooku nga doon jiiñ loolu tey. Si Yàlla moo mën a àtte. Yow doo rus nga toog bis ñëw kooku nekk sa kilifa yow ci réew mi fii, kooku nekk sa kilifa ci réew mi, bu la neexee ak bu la naqaree mooy sa premier ministre. Waaw, te bientôt incha Allah mooy doon sa président de la république. Kooku nga doon jiiñ fii xeetu moo bu nekk, yaag ña nga àndaloon, ngeen jiiñ ko fi sàcc téléphone, jiiñ ko fi viol, loo leen xalaat ci àdduna rek, diffamation, lépp lu ne ngeen jal ko ci kawam. Terroriste baa nekk nii de, moo nekk nii de jàkkaarloo yow tey. Wax ngay xataraay, yow lay wax. Yow fi mu doon bu ñu nee laa waxal loolu lay wax. Amer looy wax, looy wax? C'est que nag Ousmane dafa këpp yelwaan yi. Ousmane, yow li tax nga mën a, yow li tax mënoo ñàkk ay noon mooy yelwaan yi nga këpp dafa bari. Ousmane, gis nga Aïssata Tall Sall mi, jamonoy Ablaye Wade dafay nekkoon ci li ma fekkee nag, xawma lu ko jiitu, peut-être nekkoon na fi ak ay Senghor ak ay Abdou Diouf sax boo demee, mais jamonoy Ablaye Wade moom nekkoon nga ak Ablaye Wade. Ablaye Wade bi mu fi jógee Macky ñëw, yow ñi nga xam ne dañ doon transhumé di dem ci Macky, nga doon taxaw di leen xas ak naan transhumé gor dëgg du ko def. Yaa ko fi doon wax, yàggul de, pourtant archive yaa ngi fi, mën naa la indi léegi. Yow nga taxaw nga ne transhumé doo ko mës a def ci sa àdduna. Ñu doxal tuuti nga transhumé, dëkk bi jaxasoo, maire yi nekk ci mbedd yi di wax Aïssata Tall Sall lan moo ko jaral lii, lu tax muy transhumé, moom moo fi doon wax transhumé baaxul. Tey jii nguuru Pastef ñëw na, waa coalition Jomo Kenyatta nag nee nañ du nguuru Pastef, te Jomo Kenyatta moom ci jëmmi boppam bokkatul Pastef. Mais problème bi nag mooy Jomo Kenyatta Pastef fa ko fal. Waaw, parce que dañ ko fal ci ndigalu Seydina Ousmane, te Seydina Ousmane mooy Pastef, Pastef mooy Seydina Ousmane. Léegi nag faaw ñu nangu mooy nguur gi nguuru Pastef la, keneen mënu ko moomale sa bopp. Léegi nguuru Pastef bi mu ñëwee, peut-être man nga transhumé, parce que maa ngi gis say moroom yi transhumé nag, wax dëgg Yàlla. Waaw, comme fi ñu demee ba Mimi Touré nekk ki gën a jege Jomo Kenyatta ci guddi yi ñu toll, bokk ci ñi nga xam ne ku leen laal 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 président. Kon yow tamit yaakaar naa ne am nga fi sa place, mais xëy na da ngaa jàpp ne amoo fi sa place, wala peut-être boo ko doon jéem it du mën a nekk peut-être, parce que Mimi Touré dalaa gën a muus. Fi mu la gën a muusee mooy moom ba mu xoolee terrain bi, xam ne terrain bii moo jëm dëkk bu baax ba, dafa gaaw daal di daw langaameetu ci terrain ba. Waaw, daal di jàpp ci porte yi, moom sax duggul, amul place de, dafa ñëw fekk siège yi fees, mais jàppandu na ci terrain bi ba egg ca dëkk ba. Maanaam avant élection yi la ñëwoon moom, looloo ko may chance bi mu am nii. Yow nag comme nag malheureusement saxaar gi bàyyi woon na la fi ba jotoo woon a lang comme ni Mimi lang yoon, xam naa ne sag dugg si dina doon événement moom. Bis boo dugg see moom dina doon événement bu rëy a rëy rëy. Mais xam naa ne nag ak politique moom man dara du ma betti quoi. Waaw, mais yaakaaruma ne sax mu ngi sa xel nag. Waaw, mais l'essentiel daal yow xam naa ne ñàkk yaakaar gi ma ñàkk yaakaar ne yow di nga ñëw, xam naa ne noonu nga ñàkkee yaakaar ne yow it war nga amoo yoon boo mën a jaar pour ñëw.
Léegi nag comme noonu la mën a demee fi mu toll nii moom, yow ñëwal assemblée toog rek, waaw, del ñëw di toog di diaboliser comme ni nga ko doon defee, parce que lii la Ibou Ndafa doon doy, parce que yow boo demee ba dem toog ci assemblée générale yu mag ya nekk ca àdduna ba, nga fay taxaw di wax ne Seydina Ousmane mii, ah, lii la di ko jiiñ ay ñooñu noonu di tas àdduna bi quoi. Xam nga ne loolu boo ko waxee, maire nga baal ma, mais c'est désolé, ah oui, c'est désolé, mais loolu moom du dëgg moom. Waaw, loolu dafa xajul cim xel ko. Ah la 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 la, ay àddunaa ngi nii, Yàlla àtte na nag. Waaw, léegi nag lu waaye waxoon na ñëw dellu ci rek.
Sartan gi nga xam ne dañ koo jëlee suñu maam Sëñ Sidi Muxtaar, ku takk fas gi tëw a yegg, dañuy sartante nga tekk ko ngir mën a yegg. Fas gi nag moo xaatim bi képp koy ñooy ànd. Da ngay sangoo xaatim ba pare nga doog a takk fas gi. Toog ci gën képp mooy toj fas gi. Waaye képp koo xam ne takk nga fas gi, maam takk léegi gis léegi ba keroog ngay faatu, jàngoro ak niw kàttan moom day tàkkook yow ba faw, ba faw ci kàttanu Yàlla ak dogalam.